Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa mbokki Hann 3 ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa dëkk bi yëpp nag. Di am suñu benn programme bu ñuy def nag, ñu ngi koy yëgal waa réew mépp. Ku gis vidéo yi rek xamal ne mooy sa woote. Programme bi ñuy def nag le 6 mai la ak le 7. Le 6 bi ne dañuy def journée set setal. Buñ añee ba pare àjjuma, bëgg nañ jigéen ak góor ñëpp génn ñu bale suñu dëkk ba mu set. Buñ ci jógee le 7 mai, bu ñu xëyee, comme fii dëkk teeru la te ku ne lañ dalal, bëgg na ñépp ku ci nekk solo sa aada ak sa cosaan. Am na benn caravane bu ñuy def, dinañ ko commencé Hann 3 dugg Yaraax gépp wër ko ñibbisi.
Waaw, le 7 mai fii ci Hann 3, Ndeye Marème ak ñi muy àndal seen initiative bi rafetlu naa ko trop, parce que renforcement de capacité, intervention sociale, waxtaan ak nit ñi, yee leen, képp ku ci ne dañ la war a jàppale. Te ñoom nag li ci ëpp solo, ñoom dañ ci xaaruñu kenn, dañu demal seen bopp. Donc ñun dinañ ñëw jàpp ci liñ ci mën, teew ba accompagner suñu sœur, te dañ koy teg rek si nit ak i mbokkam, nit ak i dëkkaaleem. Waaw, fas yéene jàkkaarloog askanu Hann 3, askanu Hann Bel-Air, waxtaane mbiri environnement. Ñu nekk ci commune nag bu am pollution bu élevé ci baie de Hann bi, nekk ci commune bu jege port bi, nekk ci commune bu am parc forestier de Hann, nekk ci commune bu nga xam ni fi la tali yëpp di tase, nekk ci commune bi ëpp industrie Sénégal. Waaye problème environnement bi doy na waar trop. Il faut ñu toog waxtaane ko ba nit ñi am seeni solution bopp, ànd ci gouvernement bi pour doxal ko. Loolu nag la ñuy woote waxtaan, ñëpp ñëw ci pour ñu waxtaane ko, weccante ci xalaat ba xool nu ñuy taxawee.
Mbokk yi, su ngeen nu gisee xam ne ñi ngi jublu ci woote bu rëy boo xam ne ay jigéen ñu jóg ngir jàppale seen waa gox, ànd ci seen biir di liggéey. Loole nag mu àgg ci ñu def benn panel boo xam ne ñu ngi koy def le 7 mai ci Yaraax Kappa. Ma di leen wax ne wuy si naa ci woote bi, di leen jox rendez-vous képp koo xam ne kii yaa ngi yem ci sunu wax ji ak sunu appel bi, di la wax ne bés ba incha allah bu mu la raw ca Yaraax Kappa le 7 mai. Dina tàmbali nag bu 3 heures jotee ba 18 heures di jot incha allah. Waaye dinañ fa indi ab tomb waxtaan boo xam ne mi ngi jëm ci dawrul mar'a fi bayti zawjiha. Bu ñu waxee dawrul mar'a mooy roolu jigéen fi l mujtama, ci société bi. Waaye dañ cee dolli ne wa fi baytiha, maanaam jigéen rôlam ci société bi ak rôlam ci néegu sëyam ak njabootam. Moo tax ñu tënk ko ci wa fi usratiha. Jigéen naka lay sàmmee digganteem ak boroom këram, ab sëyam, ay bokkam, ay njabootam, nu mu koy gérer. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah.
Asalaamaaleykum waa adduna bi, rawatina bokki Ndakaaru yëpp ak li ko wër, bokki Yaraax yëpp, commune d'arrondissement bu Hann Bel-Air. Ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel, di leen nag jox benn xew-xew bu mag bu am fii ci Yaraax Hann 3 Kappa. Association la boo xamante ne nii les femmes de Hann 3 la ñoo ko organisé, muy mbeeraay bu ñuy def bu ñu koritee ba noppi. Kañ lañ koy def? Ñu ngi koy def ci diggante le 6 ak le 7 mai. Ñu bëgg ci nag teewaayu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndaxte dinañ fa wone cosaan, dinañ fa wone culture, dinañ fa waxtaane nit nan lay dëkkee ci biir société am, rawatina jigéen nu muy nekkee ci biir këram ak ci biir dëkkam. Association la boo xamante ne nii liggéey bu am solo la ñuy liggéey ci biir dëkk bi, parce que ñoom ñooy wax naan Hann 3 sans ordure, Hann 3 bu àndul ak benn mbalit, Hann 3 boo xamante ne du am benn saleté. Chaque 15 jours ñoom ñoo daan génn di taxawu dëkk bi, di ko nettoyer, di ko bale ba mu set wecc. Ñooñu nag tey ñoo am xalaatu ak initiative wu nekk benn kuréel, def benn say, woo waa adduna bi yëpp ñu ñëw tase, ñu mën a waxtaan ci environnement, waxtaan ci nit nan lay nekkee ci biir société bi, rawatina ñoom jigéen ñi. Soobee Yàlla nag ñu ciy woo ñëpp, kilifa yëpp, jiital ci nag Borom dëkk bi muy monsieur le maire Babacar Mbengue, honorable député Fat Diouf, responsable yi ak délégué de quartier yi ak imam yi yëpp, ñu ngi leen ci woo, di ci woo nag waa tund wi yëpp. Di kontaan nag, di bég bu baax a baax. Man Niang Ballo maa nga fa ci biir, ku ma fa dëgg ne ma macha.
Ñoom soxna Marème Ndiaye ñoo koy def ak groupe bi. Ñi leen ci woo yéen ñëpp, di ci woo autorité yëpp, ñëpp lañ ci woo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ne ñëpp ñoo taxawu sunu jabar yi, sunu rakk yi, sunu rakk yi, sunu jeeg yi. Ñu ngi ciy woo ñëpp.
À partir de 3 heures jëm 5 heures, ñu ngi ci woo jullit ñëpp, ñu ngi ci wax woo bokk yëpp, invité nañ ñëpp, képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi walla nga déglu ko ci rajo, nga xam ne mooy sa invitation. Ñu ngi woo bokk yëpp ñu ñëw daje fi, ndax lu am solo li ci ëpp solo sax mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk ñoom ñëpp ñu bokk ndey ak baay, daje ci benn mbir, ñoom ñëpp amul kii murit la di kii laayeen la kii qaadir, ñoom ñëpp ñu ànd ci menn mbir di ko doxal, te Yàlla dafa bëgg nit ñu ànd. Kon su ko defee ñu ngi leen di woo ñëpp, di leen ci invité incha allah le 7 bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.